Dossier yooyu ñu ci bëri ci, bon, peut-être sénégalais ak opposition bi dañu jàpp ne waruñoo toggati prison, donte li ñu leen di toppee yoon moo leen di topp. Ku ci mel ni Farba, rapport d'expertise bi ko ne bi wane ne ñaari yoon dafa feebar, que warul toog kaso, et pourtant il reste toujours en prison. Abdou Nguer, le 31 juillet la ñu waxoon ne lañ la war a taxaw, boobu ba léegi fourage. Lat Diop, le juge avait ordonné à ce que ñu bàyyi ko. Et puis loolu moo xaw a jaaxal sénégalais, le pourquoi il reste toujours en prison. Yow, ban lecture ngeen ci mën a defal?
Waaw Mouhamed, man damay ñëw si Omar d'abord, parce que moom moo def un peu genèse u kaawu Abdou Nguer ak yenn yi. Mais toujours man fu may gisee. Moom personnellement, je le trouve très sérieux, mais fenn rek laay gëmee ne, laay jàppee ne kii dafa am côté boo xam ne limpidul, dafa am loo xam ne da koy caché, da koy nëbb. Mooy lu tax ñu oo Abdou Nguer. Toujours damay dégg seeni explication lu tax ñu oo Abdou Nguer ak lu tax ñu oo Badara Gadiaga, parce que ñoom lu ñuy wax dañ naan Abdou Nguer dañoo gis benn compte, oo ko si, interpellé ko si. Buñ ko si interpellé, ñu gis ne moom ubbiwu ko, keneen moo ko ubbi. Léegi ñu jàppale ko lool, alors que compte bi kay nee na moomu ko. Ñoom seen explication loolu rek la ñuy joxe, te loolu vraiment rétention d'information te du lu sérieux. Ñëpp xam nañ ne Abdou Nguer a été arrêté sur la base de cette émission bi nga wax noonu. Émission boobu fu muy relaté na ah diw lii, diw de dee na, diw lii nii, ñëpp xam nañ loolu. Pourquoi bu ngeen di expliquer, du ngeen expliquer ne émission waxu deewu tel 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 tel, te xaw a semé doute ndax lii amul wala lii amul, loolu lañ ko arrêté? Mais dañuy dugg toujours def benn intoxication pour wax ne dañ ko arrêté parce que keneen moo créé compte, keneen man maa moom compte bi kii. Nañ dañ sérieux tout si loolu, parce que bis bu dul loolu kon duñ la woo, duñu oo keneen. Nañ waxante dëgg. Man booy expliquer, nga wax expliquer honnêtement, vraiment man damay xam ne kii lii lay expliquer, mais ñëpp xam nañ ne loolu lañ ko ooyee, loolu lañ ko téye.
Nañ am lu clair ci lan lañ ko wooyee.
Wala di nga ñëw, Jaraaf, bëgguma après Jaraaf, xaar
xoolal xaar émission boobu mu insinué si émission boobu.
Xaar s'il te plaît Jaraaf, bëgguma nga dagg ko, ndax après booy jël du ma bëgg moom mu dagg la.
Voilà.
Donc jëlal note, après tu reviens. Moom bu paree rek ci yow laa
Kii xam na bu baax kii xam na lu bu baax lu ma wax. Honnêtement moom xam na ne loolu lañ ko arrêté, mais nekkul ne site bu kay créé, kii créé wul. Waaw. Deux, boo duggee tamit si explication lu tax ñu arrêté ak Badara Gadiaga, dañuy defaat toujours benn rétention d'information, di wax des choses yoo xam nañ ne ce n'est pas Dañuy expliquer, waaw, damay ñëw rapidement.
Très bien, mais ñëwul sama laaj.
Dañuy expliquer ne diw moo wax waxu client kay jaaraat si, alors que du loolu. Kii dafa moom moo wax ne diw bu demoon États-Unis lañ koy tëj parce que dafa yàqataan xale bu ndaw mineur, ak ñëpp xam nañ ne du mineur. Di ñu ko yàqataan. Non.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, il nous reste pas
Nit ñi wax boobu la moo tax nit ñi téye ko, mais waxee wuñ ko parce que kii dafa répété client mu jaaraat si. Donc ça veut dire ngeen di def rétention d'information, loolu amul dëgg. Boo duggee si kaawu Farba, man Farba dama koy jàppee toujours, boo jëlee am na koy doon comparer toujours Farba ak Azoura, problème de
santé.
Santé. Yow dafa mel ni benn père de famille liggéey ba war a retraité, denc ay millions, benn waay jóge fële sàcc millions yi. Léegi yow millions yi nga amoon, amatoo sax loo dundal leen sa njaboot, seen jàng jàng yi yàqu parce que dajaloon ngay ay millions. Nga koy comparer ak ki nga xam ne tey yow da ngeen jote woon mu saaga la, kii tey sàcc say millions ba yow sa jàng doom yi yàqu ak est-ce que mun nga ko yemale ak ki nga xam ne tey daf laa da ngeen jote ba mu saaga, ba saagante ba mu saaga la? C'est diamétralement opposé, parce que dafa yàq sa àdduna. Farba dañ ne comment dirais-je, trésor public da ko viré 31 milliards.
En fait sama laaj du loolu, ñun ñëpp xam nañ lu mu kii, mais sama laaj mooy la façon dont le pourquoi il reste toujours en prison alors que am na ay rapport d'expertise, c'est-à-dire ñun ñëpp xam nañu. Mansour, yàgg nga fi ñëw. Ñëw nañu tout le temps li tax ñu dem, ñoom ñëpp lu tax ñu woo leen. Donc buñ ci bëggee ñëw dafay.
Mais poids bu tax lu tax mu. Lu tax bàyyi ko di jafe. Mooy non seulement que le montant est énorme, parce que problème enrichissement illicite sax dafay dugg, parce que valeur somme boobu ñun ñu xam nañu war ko mun a am si diggante.
Ci accusation.
Waaw, non.
S'il vous plaît,
loolu transfert moom c'est réel, parce que loolu CENTIF la. CENTIF vraiment si yàq des personnes assermentées. Loolu c'est réel. Donc enrichissement si diggu si na, mais xam nga, gis nga un milliardaire tey, man même si le médecin est assermenté, tey bu benn médecin ñëwee nga discuter moom, échanger moom, wax ko ba jox ko say affaire, rien n'empêche que sa mbokk jaar fële wala sa benn ak nit jaar fële dem reer jeeg avocat bi, wàccel ko benn maletu 100 millions, mu defal bindal lu la neex. Tout ça bon mun na nekk, waxuma ne loolu am na, pour wax la rek ne la.
Sauf que experts yi, juge bi boo leen tànnal boppam.
Man bi ko mën a la loolu lu nekk mun na nekk.
Waaw, expertise yi nag
tey man mun nga ma jël, mun nga ma jël ma dem xooli benn nit.
Ay collège ou.
Waaw, loolu laa la expliqué. Nit jaar fële tàllal ma benn mallette parce que seen santé da leen koy kii, seen génn da leen koy jaral.
Waaw, mais Mansour, li nga wax tamit garaaw na de.
Donc dama ne mun na nekk. Mun na nekk, moo tax fiabilité, moo tax ba ñu indi affaire Azura dañ ko teg fële.
Parce que lu tax ñu teg ko fële? Parce que kii bi procureur gëmu ko. Juge bi gëmu ko. Pour wax la rek ne la, ça ne veut pas dire que indi nga kii rek, juge bi gëm na ko wala le procureur gëm na ko. Ba pare tamit, dara garantirul ne Farba buñ ko bàyyee mënul daw, parce que gis nga Sénégal bàyyi nañ fi Doro Gaye mu daw. Tey ki nga xam ne mi ngi dëkk si booru fleuve bi, si booru fleuve bi, ay mbokkam rek nekk fa. Bu buggee génn réew mi.
Très bien, alors merci Mansour. Jaraaf, très rapidement avant ñuy jox Omar pour droit de réponse terminé.
Merci beaucoup Mohamed. Mohamed.
Oui.
Man damay am problème vraiment vraiment vraiment.
Mais tënk ko, ah, li ñu dese ci waxtu bëriwul, tënk ko rek waaw.
Mais damay am problème. Damay am problème toog ak waa Pastef. Parce que Mansour, fii nit ñu fii ay Sénégalais rek a fi nekk te waxul lenn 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 lu dul mbiru Sénégal ak liy jëmale Sénégal kanam. Ci loolu rek lañ dund. Ah, waa Pastef fa baax, ku bokkul Pastef baaxuloo. Teg leen loolu ci suuf. Actuellement loolu xewi na, askan bi yëpp xam nañ yéenay ñan, xam nañ ne ay imposteur ngeen, da ngeen leen doon nëbb seen vrai visage. Nit ñi xam nañ ne ay manipulateur ngeen, nit ñi xam nañ ne ci calomnie ngeen dëkkoon, nit ñi xam nañ ne bi ngeen nekkee ci opposition bi, lu dul sos ak yàq deru nit ñi nekkeewu leen ko woon. Arrêté leen aujourd'hui. Gis nga ay waxu yëkkati malet jox nit, yëfu njublang yooyu, yëfu tappale yooyu, c'est parce que da ngeen ko nekkee, ñu xam leen ci loolu ngeen mës a nekk. Seen leader di Ousmane Sonko, tappale gam defoon ak médecin yi, tappale gam defoon ak li nga xam ne mooy la justice, ca ba mu ne dafa feebar alors que feebarul, moo ñu xamal boppam ne feebarul woon. Bu ngeen yaakaaree ne ñëpp noonu la ñuy tappalee, yéen a ngi nax seen bopp. Am ñu ne ñu baax, ay nit ñu baax ñu ngi Sénégal. Gis nga ñi fi baaxoon, mënu leen fexe yéen ba taqal leen, fexe ba ëlbati leen ñu doon ay nit ñu bon. Gis nga ñi nga xamante ni dañu daan jub, mës a jub, gore, ànd ak ngor, respecté nit ñi, ba léegi loolu ci la ñu nekk. Arrêté leen, dafa ëpp sa wax jooju noonu. Mohamed, kuy Sénégalais rus nga ci li xew actuellement. Moom mii dafa rus, moo tax mu toog di waxee lii muy waxee. Les propos que Mansour, te daf ma bett tey Mansour, propos yi Mansour yëkkati, barke Serigne Touba Cheikhul Khadim, ku rus mooy yëkkati façon propos yooyu, ku amul argument. Voilà pourquoi du ñuy ñëw ci say plateau, voilà pourquoi duñ dem ci plateau yi mel nii. Fu am contradiction duñ fa teg seen tànk parce que amatuñ argument. Pourquoi amatuñ argument? Dañoo dëkkee woon wax sénégalais yi lu dul dëgg, lu ne ñu sos ko teg ko te musuñ indi preuve. Aujourd'hui mënatuñ jàkkaarloog askan bi di toog ak ay nit di débattre ci contradiction. Pourquoi? Parce que amatuñ argument, mënatuñu indi benn.
Très bien.
Rus gi nga xam ne nag moom la nit ñi rus mooy li ñuy dund aujourd'hui par rapport ak la justice, muy loo xam ne ñoom dafa am luñ ci yëkkati woon, waxoon ko, tegoon ko ci loxoy askan bi, gëmloo ko woon askan bi, ne leen loola baaxul woon, Macky Sall da ko daan def pour jaay doole, Macky Sall da ko daan def pour faagaagal ñi nga xam te ni ñoom ñooy les adversaires politiques. Ñun buñ ñëwee dootuñ laalati loolu, loolu dafa dootuñ ko xool, c'est-à-dire façon yooyu yëpp dañ koy teggi teg fële ba askan bi am ci ñoom yaakaar, voté leen, ñu ñëw toog ci réew mi. Ñu gis ne lépp luñ waxoon askan bi ci loo xamante ni dañ ko ñaawaloon, araamal ko, biñ ñëwee dañ koo daganal, raxas ko, pomp ko ba mu set wecc, di ko jëfandikoo ñoom. Abdou Nguer kaawam dafa ruslu, dafa ruslu. Sa leader moo taxaw ne dafay effacer ñi nga xamante ni Dañ leen yónni ay résidus, ñoo leen envoyé ci plateau yi, ñuy ay chroniqueur, da leen di effacer.
Amuñu certificat.
Mais ce leader bi wax ne daf leen di effacer, moo ne moom moo yilif ministre de la justice, bu ko def loo mu def, moo ne moom moo yilif kii di procureur. Donc tey bu ñu xëyee suba gis ñooña noona ñu teg leen liñ leen teg, kenn mënul fexe ba nit ñi seen xel du dem ca lam waxoon. Kenn mënul fexe ba képp kuy sénégalais daan ne Ousmane Sonko mooy faagaagal ay adversaire politique am, nit ñi ne kon loolu dëgg la. Kenn mënul fexe ba loolu nit ñi duñ ko def seen bopp yi, ndax waxam yooyu noonu nga xam ne moo biaisé malheureusement lii xew lépp. Lépp lu nësaxal xelu askan bi, lam waxoon au préalable moo ko nësaxal, moo taxaw bàkku fëgg dënam wax lam wax, ñu xëy suba gis ñuy jàpp nit ñi. Abdou Nguer nag dem naa seeti ko, gis naa ko, dañ koy ñaanal Muy koo xamante ni ndogal moo dal ci kawam, mais li nga xam ne nag man moom réconforté bi may génn mooy gis naa ne ku gëm Yàlla la, ku nangu ndogalu Yàlla la, mais conscient na aussi que ne dañ kaa tooñ, dañ koy faagaagal. Conscient na que ne nit ay xeex ak moom, nit a ko bëgg a effacer. Conscient na ci loolu. Ni ma ko gisee ci moom, noonu laa ko gisee ci Mansour Faye, noonu laa ko gisee ci Lat Diop. Ñoom ñëpp seeti naa leen. Malheureusement kii nga xamante.